Pape Mao Diouf jàllale nañ ko mandat de dépôt tey jii ginnaaw dem beeg dikk bi keroog altine ba tey. Moom nag mu ñeeloon mbirum ASER ak 37 milliards yoo xam ne wax na ni dañ ko fa détourné. Looloo tax nag àttekat bi daal di koy mujj def ci kaso bi tey jii. Am na ñeneen ñaar ñoo xamante ne ni kàddu yu ñu yëkkati te nit ñi di ko ñaawlu moo leen yóbbu ca kaso ba ñoom itam tey jii. Ku ñuy wax Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, ñoom itam dem nañu kaso. Boot bu FMI, conseil d'administration bi suba lay daje. Bu ñu waree taabal ji, Sénégal la ñuy waxtaane foofee ngir xool ba xam rapport yi génn yëpp buñ ci sukkandikoo ndax ci programme bu bees lañ jëmam déet. Loolu la ñëpp yaakaar. Ñoom nag ñu ni suba sax mën naa am ñu xam ci lu yees, waaye nag waxtaan wi dina gën a xóot ci assemblée annuelle u FMI yi bu ministre yi demee foofee délégation wu Sénégal. Julie Kozak moo yor jokkoo gi foofa ci FMI. Tey jii ci am ndaje la doon tontu bañ laaj ko ci Sénégal, mu waxaale fa lool. Ñu teewlu ko, kàddu yu ndongo ka moo ko tekki.
The Senegalese authorities and
Kilifa yi Sénégal ak FMI mën naa ni ñoo bokkum benn taxawaay ak benn pas-pas ngir fexe nag saafara coowal chiffres yi nga xamante ne ni moom la ñu wax ni mooy données erronées yi, maanaam chiffres yi nga xamante ni nee nañu liñ ci déclaré méngoowul ak lay dëgg-dëgg li am. Te mën naa wax ni nag Sénégal def na ci ay jéego, ndax kilifa yi fexe nañ def nag ay audit yu bëree bëri. Bi ci njëkk mooy bu IGF, di Inspection générale des finances, gannaaw gi waa Cour des comptes, jeexalee ko nag ak bu cabinet international bi nga xamante ne nii ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi. Moo tax rafetlu nañu nag yitte ji nga xamante ne nii kilifay Sénégal yi def nañ ko ngir mën a def nag yile audit, mu doon nag ay audit yu détaillé. Waaye tamit li nga xamante ne nii may nañ ko staff bu FMI ngir ñu mën a am accès nag ci données yooyee, loolu it doon na loo xamante ne nii lu ñuy rafetlu la. Te bu ñu sukkandikoo nag ci lii lépp, ci jokkalante dox ci FMI ak Sénégal ak information yi nu am yëpp, moo tax ma ni noppi nañu ngir daal di ànd ak Sénégal jàll nag ci beneen pàcc bi nga xamante ne nii moo topp ci suñu wàllu ko partenariat, maanaam waxtaan ngir am beneen programme bu yees. Jàpp nañ ne kat war nañoo mën a commencer liggéey yi ci assemblée annuelle yu fonds bi. Mën naa leen wax tamit ni conseil d'administration bu FMI dina daje ci aljuma ji ci kaawu Sénégal, te buñ ca àggee war nañoo mën a nag communiquer li nga xamante ne mooy résultat yu tukkee nag ci boobu rek ndaje. May dellu rek di leeral ni kat FMI ñoom engagé wu nañu ngir liggéey ak kilifa yu Sénégal yi ci programme bu yees boo xamante ni bu dëgër këcc lay doon, leer nañ ci wàllu ko macroéconomique, ànd ak nag croissance bu inclusive ngir njariñal askanu Sénégal.
For the benefit of all of the Senegalese people.
Ñoom génn nañ seen communiqué, waa Direction générale impôt et domaine, di wax ni nag service yi nga xamante ne nii nag ñoom ñooy jaar ci internet bi, benn mënatu cee dox fi mu ne nii. Waaye nag ñoom nee nañ situation bi maîtriser nañ ko. Taxut nag yëf yi dellu si waat, moo tax ñu ni jël nañu ay matuwaay ba loolu mën a am. Waaye képp koo xamante ne nii da nga am loo xam ni service la booy demandé, mën ngaa dem ci guichet yi taxaw loxoog loxo nañu ko daan defee, ñu defal ko noonu, mu jëm ci ay quittance wala leneen lu nit war a def, même bu dee day fay. Cyber attaque boobu nga xam ne nag moo songu impôt ba tax fi mu ne nii xaalis mënatut a jaar paiement électronique, loolu nag war nañoo seet pexe moo xamante ne nii nag ci la ñu koy fanqe, ndax li muy yàq day bëri lool ci xaalis bu bëri boo xamante ne nii da nga ko waroon a jot te du mujj agsi. Dañuy déglu ci wàll wi Boubacar Sonko, moom expert fiscal la, président commission fiscalité bu Confédération nationale des employeurs du Sénégal. Ñu teewlu ko ak Nafissatou Sylla.
Cyberattaque yi, ban effet la am si fonctionnement DGID? Lu tax loolu? Parce que simplement c'est l'occasion de se poser la question de savoir est-ce que direction générale des impôts développé na des stratégies pour boo attaque yu mel nii mu bañ a taxaw, activité yi bañ a taxaw. Loolu mooy PCA, PRA. Est-ce qu'il y a des sites de repli? Est-ce qu'il y a des stratégies de backup? Est-ce qu'il y a des stratégies de ñu mën a denc données yi, notamment les données informatisées? Et d'ailleurs dafa nekk stratégie yoo xam ne da nga ko war a développer si li ñu wooye le TADAT. Donc administration fiscale yëpp dañuy subir ce qu'on appelle le diagnostic TADAT, évaluation diagnostic TADAT. Et dans le cadre du diagnostic TADAT, dañuy laajte ndax am nga une bonne gestion des risques. Loolu mooy maanaam li ñuy waxee gestion des risques. Léegi concernant coût bi, mooy maanaam l'administration ñaata la perte, kooku si niveau interne lañ ko xam dans le cadre de li ñuy woowe business impact analysis, ce qu'on appelle le BIA. C'est business impact analysis lañuy xam au fond cyberattaque bi ban coût la am si chaque Process administration fiscale yi benn ak benn, ban ak ban mën a am. Loolu daal la ñu mën a wax. Donc administration ñoo mën développer business analyse qui peut mu leen permettre ñu xam impact bi am ci fonctionnement administration.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Sénégalais bu jógee Kayar dugg ci gaal goo xamante ne nii nag mu nga jëmoon Palestine doon leen jàppale ji. Ñoom nag foofee nag am na activiste bu mag bu tudd Greta Thunberg ma nga woon ca biir. Moom bokk na ci ñi Israël jàpp, bokk na ci itam benn doomu Sénégal. Moom nag Kayar la dëkk, moo tax meeru Kayar di ko sàkkul ndimbal. Ñu déglu Aliou Ndoye ci jokkoom ci téléphone beek Ibrahima Khalil Faye.
Fi nekk nii amaguñ ci benn nouvelle, on vient de la ci di ko dégg nii nii mu ngi ci loxoy waa Israël comme ni ngeen ko waxee rek, mais ñun amaguñ ci benn nouvelle daal.
Yan démarche ngeen fas yéene entreprendre pour que mu dellu si loxo yu mu génn si loxo israélien?
Waaw, xanaa d'abord li ci njëkk mooy on va saisir l'État du Sénégal d'abord par waxtaan ak ñoom, pour le ministre des Affaires étrangères, le premier ministre et le président de la République, pour que aussi ñoom tam ñu def ay démarches, parce que c'est un fils du Sénégal, il est né à Kayar, il a grandi ici. Bon, dafa demoon immigration rek foofu, bon, ba am fi ay responsabilités ci laay fa bu mujj bi. C'est un acte humanitaire boo xam ne nii moom, bon, jaral na ko daal. Bon, moom aussi préparé woon na à tout ça, mais nag comme jàpp nañ ko aussi, li ñu ñaan mooy les autorités sénégalaises laa ñu def de leur possible pour que ñu mën ko libérer quoi. Waaw, parce que ñoom li leen Israël yi yaakaar ay terroristes, c'est pas des terroristes, c'est un convoi humanitaire. Loolu da doon dimbali seen mbokk jullit yi nekk ay jafe-jafe. Loolu yaakaar naa geste bu noble la boo xam ne nii représenté tout le Sénégal. Donc yaakaar naa loolu autorités yi waruñoo ménager aucun effort pour vraiment tous les moyens pour essayer de le récupérer, de le ramener au Sénégal, mais mu delluwaat ci yi gëm jóge woon.
Ok, moom mi ngi tudd ak nan ak ay atam si lan la toll?
Non, mi ngi tudd Baye Daaru lañ ko gën a xamee nag. Bon, pratiquement Kayar Baye Daaru la ko ñëpp gën a xamee. Bon, ay atam normalement man je ne peux pas exactement wax leen atam, mais là c'est un jeune, moom un jeune entrepreneur bu dynamique boo xam ne demoon na ba poste de député au niveau foofu de l'Assemblée nationale. Di ay waxam, ay taxawaayam ak jëfam daal moo ko yóbboon foofu à un certain niveau.
Ñeneen ak seenuk jaaxle di déguerpissement yi ambulant ak tablier yi nekk ci réew mi nag, ni ministre de l'Intérieur ni mu tàmbalee du ni nde Ousmane Sonko waxu leen woon lii ba mu demee Colobane, daf leen a digoon ni ku jóg itam danañ la wutal foo xamante ne nii fa nga jëm. Ñoom nag tey jii daje woon nañ nag doon amal am ndaje ak taskatu xibaar yi, wax seen mer ci li tàmbali te ñu ragal ni dana yegsi ci ñoom. Omar Mbow.
Lii ñuy def nii, nañu xam ne mën naa jur lu nekk ci réew.
Jëwriñ bu ñu dénk wàllum biir réew mi ndax dafa gaawantu def ay opération désencombrement, maanaam yaatal mbedduy Sénégal. Chargé communication plateforme des associations du secteur informel, moom lii moo ci gis-gisam.
Premier ministre Ousmane Sonko am lu ñu waxoon, am ay dige yoo xam ne daf ko faa defoon. Mu waxoon ni danañ jéem a xool ni ñuy waxtaane ak yéen, trouver ay solution pour ñu mën def résoudre seen situation, yéen ñi nga xam ne yéen yéenay jaayee ci mbedd mi. Am ay dige yoo xam ne daf ñu ko fa waxoon, jàlluwaat dem Kër Massar, am yeneen dige yu mu fa digewaat, wax ni CICES étudier nañ ko, am na fa espace boo xam ne jàpp nañ ne ñëpp mën nañ faa mën a dem, te bu ñu fa demee problème bu encombrement dina jeex fii ci Dakar. Yooyu ma leen limal yëpp nekk ay mbir yoo xam ne processus la boo xam ne dafa nekk en cours. Kon tey suñu jékki-jékkee xëy dégg ministre de l'Intérieur génn arrêté ñu def ay loolu, ñun dañ ci am mbetteel.
Bu ñu sukkandikoo ci Adama Sow, Bamba Cissé dafa tëju ci néegam, jël ay dogal yi nga xamante ni waxtaanewu ci ak kenn, rawatina nag ak ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy secteur informel bi.
Suñu mbokk marchand ambulant yi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp di leen sonal ci contexte bi ñu nekk nii, ouverture des classes, ñenn ñi jël seen ay économie yëpp investir ko, jënd ko ay bagages, fas yéene liggéey ci ouverture des classes bi, ñu fekk leen fa, dëgërti leen, yàqaate seen bagage.
Moo ni de plateforme bi nga xamante ni moom moo ëmb association ci lu jëm ci secteur informel bi daal dina kon produire ab document ngir ñu génn ci crise bi ñu ne.
Jéem a xool solution yi ñu koy mettre en œuvre pour que le problème soit réglé définitivement.
Marchand ambulant ak tablier yi nga xamante ni dañoo booloo daje ci ab plateforme ne nañu dàkkal ci ni mu gën a gaawee opération de déguerpissement yi. Li ko mooy nag ñoom dinañu génn jaamaarlo.
Ak wéy ci xibaar yi ba tey, jafe-jafe yi waa Kunun, ndox mu bëri moo xam ne fan yii yëpp mu ngi ko fay taw nag, moo tax nag ndox moomee daal di jël foofee ay cité yu bëri yoo xamante ne nii xuus rek par force, dem beeg dikk bi nag doon lu jafe, ak rawatina ku war a yóbbu ay malade. Ñoom nag ñu ni li ëpp ci dem beeg dikk bi sax fi mu ne nii ay sareet moom moo koy def ba ci cité Sicap Bellevue ak Daaru Salaam yëpp noonu la mel. Ñu dem fekk ca sunu ndaw la ca diwaan ba di Abdou Diouf Diagne.
Kunun daanaka cité yëpp ñoo nekk ci biir ndox mi. Lu ni mel nag tax ñu fëgg seen gémmiñ di yuuxu. Mbedd yi tey jii jaar fa nag doon lu jafe lool. Borom sareet yi nag seen bamba di maase, xaalis bu bëri la ñuy laaj ngir mën laa traversé loo. Ñu wéré di ñi ak jigéen ñi nga xam dañoo wan lor, ñoom nag ñoo ci gën a sonn, comme ni ñu ko Awa Seex Saane di xamle.
Ku ci am malade benn ci man mii, pour nga yóbbu ko mu def pansement, doo jël malade di ko teg ci kaw saret. Barke bi waaju jabar ji doon wasin, oto mënu faa jaar, ci charrette la ko mujj a teg, muy sañe sañe bu metti. Laaju ñu l'impossible, ngir Yàlla nañu ñëw jàppale ñu.
Fu ko gën a sori, cité Sicap Belleville, ndoxu taw yi jóge Kër Njaay Loo moo fees dell ci mbedd yi, daal di sax dugg ci kër yi. Kii nag di fa yeewoo joxañ baaraamu tuuma cité yi nga xam ne ñoo leen wër.
Sous préfet bi fi njëkkoon nekk jamono jooju tamit, nit ñi dëkkuwaay bi nii barewul woon nii jamono juñ toll nii, imposé gars yi ñi def fi bus bi, ndox mi utulu ko itinéraire bu mu demee, moom daf ko installé rek, ndox mi dafa jóge moom dem dugg si kër yi, parce que bu ko tracé noonu waroon na utal ndox mi fu mu ko jaarale. Depuis des années nag moom ñun lii la ñuy dund moom. Saa yi tawee ñun suñu taw duñu inondé de, mais ndox mi di jóge fële di ñëw, te gis nga doole gu muy ñëwee. Le premier ministre Ousmane Sonko ñëwoon na fii def fi ay promesse ne dinañ fi installé bassin de rétention, jusqu'à présent rien.
Sangalkam tamit, quartier bi ñu duppee Daaru Salaam muccul benn yoon ci ndoxu taw yi.
16 heures 17 heures lañ jékki-jékki rek gis ndox buy ñëw propagé wu si koñ bi, dugg fépp, nangu terrain bi, am kër yu mu nangu, fu mu jaar rek jàppal ne day def dégâts. Am na ñoo xam ne sax déménagé nañ seen gàlle depuis démb, waaye ba nii ñoom ñoo xam ne kenn nelawu, nekk si ndox bi, xool si solution boo xamante ni pour ñu ngi koy jéem a évacuer, mais franchement solution amul, solution amul de.
Way lor yi nag di woo kilifa yi ñu daal di wut ay saafara si jafe-jafe yi nga xam nag moom la ñu jànkonteel, teelee na dem ak dikk daataa nag wallu googu di yegsi. Ñoom nag ñuy wéy di xuus ci biir ndox mi ak coono yi nga xam ne moom la leen di jural. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Ñu des ci ndox mi ba léegi ak ca diwaanu Bakel, meeru Baalu ni nag ndox mi ni muy dikkee fi mu ne nii jur nam tiit, rawatina nag bi waa Manantali ubbee barrage ba, la muy wàlli nag di ko xëpp foofee nag fan yi ni muy yegsee bari na lool, ba tax nag mu yaakaar ne pexe war na cee mën a am. Ñu déglu ko moom Cheikhna Camara ci micro sunu ndaw la ca diwaan ba di Pape Ousseynou Diallo.
Barrage de Manantali, ndox bi commencé na inondation. Guddi bi population yi commencé nañu déménager avec les sinistrés. Information bu ñu jot léegi, au moins 3000 mètres cubes d'eau mooy wàcce ci fleuve Sénégal. Mooy nag terre agriculture yi, habitation yi yëpp, su fekkente ne noonu la, yëpp day ñëpp su ndox. Dañu ñaan borom yi ñu defee pour que ça ne soit pas comme daaw, parce que 2024 était catastrophique. Ñu ñaan kam l'État ñu dimbali ñu, parce que am na benn forage ci Arundu, kooku c'est complètement noyé, que l'État ñu dimbali ñu ay ndox pour les populations.
Ñu des ci jafe-jafe yi askan wi ba léegi ak Regroupement des taxis urbains du Sénégal. Ñoom dinañu amal toogaanu bu yaatoo yaatu nag la ñu bëgg mu doon 15 ci weeru octobre, ngir kilifa yi xam jafe-jafe yi ñuy dund ak yangoog it yi nga xam ne ñoo leen concurrencé ba yóbbu client yi léegi daanaka mënuñoo wàccaale dépense. Loolu nag nee nañ ñoom dinañ def seen application bopp balaa at mi di jeex, was ko yéene tuddee nag Taxi Express. Malick Diop mooy secrétaire général bi, ci kanam tuuti mooy doon sunu gan. Lii pàcc la ci waxtaan wi mu séq ak Amadou Sabar Ba.
Bii première instance la, incha Allahu rabi dañ dem cour d'appel, te àpp nañ ko ñoom ba cour de cassation. Bataille judiciaire bi moom day wéy, mooy dañu def appel, dem cour d'appel, cour instance bi ñu def ak plateforme yi ci wàllu justice. Dañu fas yéene mener des actions syndicales, mooy yëkkatiwaat nag manifestation yi nga xam ne moom lañ def depuis 2024. Bi ñu ci bëgg a jiital nag, avant ñuy jàll ci ay mesures yoo xam ne day radical, te buñ fa acté dañu jël nguuru Sénégal, dañu jël comme responsable, parce que jafe-jafe ji am yëpp mën nañ ko arrêté saa yu ne neexee, mën nañ ko arrêté. Li fi am nag mooy ñun en tant qu'organisation dañu jàpp ni le 15 octobre bi di ñëw, mercredi 15 octobre, dañu amale le grand rassemblement fële sa rond point Repos Mandel jëm poste mobile. Foofu nag ba dinañ fa def une véritable démonstration de force boo xam ni bëgg nañ nguur gi décortiquer message bi nga xam ne moom lañ koy envoyé, parce que boobu ba léegi am na foo xam ne bëgguñu ko àgg, te am nañ capacité pour àgg foo xam ni bu boobaa ñu ngi jël nguuru Sénégal comme responsable. Dañu xam ni plateforme mooy digitalisation mënta ñàkk système transport au Sénégal. Moo tax ñun organisation professionnelle dañu booloo suñu feneen suñu poste, taxawal suñu plateforme bopp bu ñu tuddee Taxi Express. Moom la ñu bëgg a accompagner ak Projet bi mooy renouvellement parc bi, indi yeneen oto yu bees ngir satisfaire demande sociale bi, ngir joxe qualité de service bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di xaar ci ñun.
Yéen am ngeen doole jooje ak koppar ji?
Waaw, xam nga doole mooy mbooloo. Te secteur transport, muy particulièrement taxi yi, defe naa amul benn secteur ci Sénégal boo xam ne li fa nekk ci mbooloo nekk na ci benn secteur ci Sénégal.
Wéy ba léegi ci xibaar yi, gannaaw ba 17 minute tegoo ci 9 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ministre de l'Intérieur Bamba Cissé tey ji ma nga doon visiter service yi, yàgg nag tey ca Brigade nationale de sapeur pompier caserne Malick Sy. Moom nag nee na dina leen jàppale ci ay moyens yoo xamante ne ni dana tax bu jóg jotatee ñu mën a jóg te amal nit ñi njariñ. Ndaje ma kanu ca teewaloon di Ibrahima Kera Mballo.
Cette compagnie dispose de 10 véhicules zéro catastrophe et chaque véhicule est composé de 184 civières.
Jëwriñ gi ñu dénk biir réew mi, maître Bamba Cissé, amal na ab doxub nemmeeku ca Brigade nationale des sapeurs pompiers bu caserne Malick Sy. Mu prox loll ci ndaje boobee ngir rafetlu liggéey bu sapeur yi di def.
Brigade nationale sapeur pompier, li nga fi gis tey dafa rafet. Bi may laata jël service, recevoir naa général Ndoye, te li ma gis li mu wane foofu ba ñuy discuter, moom laa gis fii tey, ni muy mënee nit yi, ni mu leen di jàppale, également ni mu imprimer sa marque dans cette direction là. Donc dañu di ñoo xamante ni ay nit yu baax lañ ci société.
Bu ñu sukkandiku ci maître Bamba Cissé, doxalin bile day dëppook seen mbëbët bi ñu nas ci biir référentiel Sénégal 2050.
Li nga xamante ni mooy suñu sas ci cadre agenda national de transformation Sénégal 2050 li nga xamante ni le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye décliné na ko, mooy ñu doter leen des moyens d'action et gratuitement, parce que loo xam ni la Sénégalais yëpp ñoo ko bokk.
Bamba Cissé di xamle ni ba tey ministère de l'Intérieur et de la Sécurité publique dina def ci kéem kàttanam ngir gunge Brigade nationale des sapeurs pompiers ba ñuy mën a wàllu askan wi ci seeni jafe-jafe.
Dama jàpp ni sapeur dañ ko war a jàppale, parce que li ñu pompier ñëw sauvé la.
Nemmeeku bu jëwriñ gi gàlloo lépp lu ñeel wàllu biir réew mi amal ca Brigade nationale des sapeurs pompiers, ab prox ndollu la nekkoon ci ñu ŋànk brigade nationale boobee ngir rek ñu wan ko lépp lu Sénégal jëfandikoo wala am ci ay jumtukaay.
Wax ci wàllu mbay meek 2500 hectares yi maïs hybride yoo xamante ne nii bay nañ ko ci département Kaffrine. Ñu ne nag gàncax gi fi mu ne nii fi mu toll neex naa gis, xol sedd na ci bu baax a baax, ba tax ñu yaakaar boo moytuwul dina bëri lool loo xam ne dinañ ko boqi ren ji nag ci mboq. Mignane Diouf moom mooy chef département ba ci wàllu agriculture, ñu déglu ko ci micro Ndeye Awa Bey.
Lu tax ñuy nemmeeku tool yi mooy état dafa def lu am solo, mooy dafa joxe ren jiw, joxe engrais bu jéggi dayo. Ci loolu nag, buñ demee ba ci cappaandaw bi, gis ne yëf yi vraiment gàncax gi naat na, ñu ne nañ dem xool naka la ko gars yi utiliser ak naka la tool yi mel. Gis nañ ne tool yi rafet nañ, gis nañ ne gerte gaa ngi ñor, gis nañ ne mboq maa ngi baaw naan, gis nañ ne céréales yi aussi bëri na ci tool yi. Dans le cadre de la multiplication de semences pour ñu reconstituer capital semencier, loolu nekk na lu am solo fii ci Kaffrine. Daal am nañ yaakaar ne nawet bi fi mu continue nii, am na yoo xam ne commencé nañ récolter, suunay gaa yaa ngi góob gerte gi, lu mel ni fure gaa yaa ngi koy récolter. Am nañ ci yaakaar daal ne dañuy ñaan état bi mooy mu jël disposition yëpp. Ren mboq mi bëri na bëri waaye boo xam ne pour ñu xool ci usines yi naka la ñuy accompagner béykat yi pour ñu mun a écouler mboq mi, parce que tamit di béy mboq boo xam ne ay rendement de 6 à 12 tonnes, loolu il faut ñu xool ay NMA, ay sédiment, naka la ñuy fexee tamit fixer leen ay prix yoo xam ne dañuy mun a ñëw jël mboq mi ci béykat yi pour mun ko defar ci jur yi ñu koy lekk. Mais aussi tamit ren nañ xam ne aussi gerte gi tamit vraiment dina xaw a bëri, melu ni daaw. Booy xool daaw, nous avions eu ay rendement 700 kilos, am na ñoo xam ne sax récolté wuñ. Ren booy xool ci tool dinañ am ay rendement yu yeggee 1 tonne 250 ba 2 tonnes. Kon di ñaax état bi mu teel a fixé prix.
Ñu daal di wax ci waa CNRA, ñoom nag ñoo war a wax teggin yi war ci kuy wax ci ab télé mbaa ci ab rajo. Ni nag fi ne nii dootuñ muñal kenn koo xam ne nag da ngay xaabaabal di yàq derum nit wala ngay àgg ci moom foo xamante ne nii da nga ko laal ci diineem wala tarixaam wala aw askanam wala xeetam. Yooyu yëpp daf fee war a jóg, nit ñi waxee sago. Mamadou Omar Ndiaye mooy président bi, moo doon daje tey ji ak rédacteur en chef rajo ak télé yi, ñu teewlu ko.
Ñun ñi nga xam ne ay régulateur, ñun dañu fi teg, ñu ne ñu yéen a war a xool ba nga xam ne lépp li nga xam ne dafay jaar ci rajo yi ak ci télévision yi mu méngoo ak yoon. Ñu signé ak yéen ay sart, maanaam ay convention. Convention yooyu dañ leen si wax lépp li nga xam ne yoon may na leen ko ak lépp li nga xam ne yoon tere na leen ko, lépp li nga xam ne tegginu na ak loo xam ne tegginuwul, lépp li nga xam ne aada nangu na ko wala diine nangu na ko, maanaam yaru ak teggin nangu na ko, lépp li nga xam ne maanaam dafa teggi yoon wala dafa jéggi dayoo wala lépp li nga xam ne àndul ak yoon, yoon may ñu ne ñu bu nit ki kat teggee yoon war ngeen ko daan teg ko lii, maanaam war ngeen ko mën ngeen ko def li ñuy wax observation, maanaam nga bind ko ne ko ah yow kat def nga lii te teguwul ci yoon, ñu ngi lay ñaan nga tegaat ko ci yoon, nga rectifier ko. Bu fekkee ne loolu defoo ko, yoon may nañu ñu def la mise en demeure. Mise en demeure boobu yoon nee na bu fekkee ne tamit respecté woo ko, mën nañu bu boobaa ñu suspendre émission bi nga xam ne kàddu yu tegginu yooyu wala fi nga xam ne saaga nañ fa wala wax nañ fa li ñu fa warul wax wala ñàkk nañu teggin jiitu réew mi wala premier ministre wala ministre yi fi nekk wala njiitu diine yi wala képp koo xam ne sax xëy na xaaw bi nañu sutura nit ñi wala ñu ngi yee fitna wala ñu ngi yee maanaam ay di wax ay affaire waaso ak yooyu. Bu fekkee ne loolu continuer nga tegg yoon, ñun may nañ ñu sañ-sañ ñu aj émission bi. Bu fekkee ne tamit nag persiste nga, mën nañu sax retirer licence, ñu tëj télévision boobu wala ñu tëj rajo boobu. Mais dañu ne bëgguñu egg foofu yëpp parce que comme ñun ñëpp benn famille lañu ci presse lañu bokk, dañu ne dañuy woo ñëpp ñu waxtaan ak ñoom.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbale
ak football. Calendrier championnat professionnel bi nañ ko xam week-end bi ñu jëm, ndax ci samedi bi dañuy amal kam ay ba cérémonie ngir daal di dévoiler date yi. Ligue sénégalaise football professionnel kon moo koy organiser ci wàllum saison 2025 2026. Dina doon tamit occasion ñu wax kañ la kon championnat bi di tàmbali, trêve bi kañ lay doon, waaye tamit kañ lay jeex. Ca Europe, Europa League bi ñu ngi doon jogante seen ñaareelu bëccëg. International sénégalais bi di Moussa Niakhaté nekkoon titulaire ci défense bu Olympique Lyonnais, ñoom dañoo daan Salzbourg 2-0. Lille dafa fekki AS Roma daan ko 1-0. Fenerbahçe daan Nice 2-1. Aston Villa am ndam ci kaw Feyenoord Rotterdam 2-0. Ñoom néerlandais yi kon Van Persie mooy seen entraîneur. Ci Conférence League, Ismaïla Sarr nekkoon titulaire ak Crystal Palace, ñoom dañoo fekki Dinamo Kiev daan leen 2-0. Pathé Ciss moom it dugg ci 77e minute ak Rayo Vallecano ñoo daan Macédoine yu Shkëndija 2-0. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee fey natation ak Sénégal mi bokk ci championnat d'Afrique zone 2 ca Accra lay amee ca Ghana li ko dalee suba ba le 5 octobre. Équipe nationale bu Sénégal nag 17 nageur ñoo ci bokk, mu doon 8 senior ak 9 junior. Mbébét bi mooy fexe rek ba raaya bi ñu jëloon ci édition bi passé jëlaat ko ci senior yi, waaye ci junior yi daal di xool taxawaayu ndaw ñi ginnaaw bu ñu demee stage fële ca Chine ngir waajal kon Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Maguette Fatim Dieye moom mooy président fédération sénégalaise bu natation, ñu déglu ko.
Sénégal nag daaw moo doon leader ci senior yi, moo jëloon deuxième place ci junior yi. Bon, on espère que dinañ garder suñu leader, suñu poste leader chez les seniors, et que junior tamit dinañ jéem a góorgóorlu pour jël première place bi. Ñu ngi tamit signaler que ni am nañ ay absence de taille chez les seniors garçons, ndax ku mel ni Steven Aimable, Mathieu Sey ak Amadou Ndiaye mujj ñu ñëw. Amadou Ndiaye dafa feebaroon, ñu ngi woon Dakar, mais mujjul def voyage bi. Mais jigéen ñi moom ñu ngi espérer que Oumy dina garder titre yi mu amoon daaw, et que tamit junior yi dinañ fexe ba jël première place, parce que ñu ngi woon Chine, ñu si bare daaw fay nañ te ay xale la ñu woon, léegi gën nañ màgg et que def nañ stage 2 mois en Chine. Donc normalement loolu war na tax ñu def de meilleures performances. Moment tamit senior yi ñu ngi xalaat ni si équipe relais yi nañ fa am ay titres ak ay place yu baax si individuel yi.
Championnat d'Afrique kon zone 2 natation suba lay door ba le 5 fële ca Accra ca Ghana. Jeux olympiques de la jeunesse yi mu tudd Dakar 2026, le 31 octobre bi di ñëw ci la ñuy toll kon ci benn at moo ñuy séparé ak ndorteel bi. Ba tax na kon comité d'organisation bi ne suba dina amal ab conférence de presse ngir wax ay.
Événement yu ñuy def kon di daal di waajal bu baax a baax xew-xew bi nga xamante ni gulet kon Afrique di ko dalal, Makumba.
Jërëjëf Youssouf.
Jërë ngeen jëf. Wax ci mbirum politique agricole, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, ki di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nag mu ngi yaakaar ci innovation ak yeesalaat Prodac ngir gën a suqali li di mbéy mi. Bu ñu sukkandikoo ci site d'information bile, moom njiitu réew mi kon mu ngi woote ngir ñu gën a dooleel programme agricole du domaine communautaire. Ba tey Seneweb di ñuy xamal ne foofee ci primature taxawal nañu lii di Conseil national du numérique. Premier ministre Ousmane Sonko moom moo jiite woon installation organe boobule nga xamante ne ci ay loxom lañ ko teg. Wax ci waa CNRA, ñoom nag décrété nañu li ñuy duppee tolérance zéro ci lu jëm ci wàllu dérive médiatique yi. Presse Afrique moom moo ñu xamal li ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci site bile, kii di président Conseil national de régulation de l'audiovisuel di Mamadou Oumar Ndiaye, ñi doon jiite benn ndaje kuréel googule, daal dinay génne benn liste xamle li ñu jàpp ne kenn mënatu ko toléré ci lu jëm ci ay naka sudul noonu. Wax ci mbirum sport, mondial 2026, entraîneur gaynde yi nag di Pape Thiaw daal dinay fësal limu 26 joueur yu nga xamante ne ñoom ñoo war a football ci ñaar journée yu mujj yi. IGFM di ñuy xamal ne lu mat ñeenti gaynde bokk ci kii di Mamadou Lamine Camara, Nampalys Mendy, Ilay Camara signé nañu seen dellusi ci biir tanière bi. Loolu nag ngir kon mën a jël place su ñi nga xamante ne dañoo absenté, bokk ci Lamine Camara, Habib Diarra ak Abdou Diallo. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci situ IGFM bi de. Dem ba ci bitim réew, wax ci kon réew Maroc mi nga xamante ne ay jàppante yu doy waar ñoom lañ fa nemmeeku bi ñaari doomu aadama nag daal dinañ ñàkk seen bakkan ci guddi gee ñu génn. IGFM moo ñu ko xamal te ay gendarme ñoo leen rey, mu tombeek nag ñaareel bés bi nga xamante ne violence yi jolli na dëkk boobu ñuy duppee royaume chérifien. Ba tey ci bitim réew, République démocratique du Congo, waa ONU di ñaawlu ci seen rapport bu mujj bi exécution yi ak enrôlement forcé yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci M23 ci 3 weer yi ñu génn rek. ONU recensé na, bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, lu mot 154 violation yu nga xamante ne dafa dem ci mbirum kon faagagal ak yelleefu doomu aadama. Tour du web jeex na, mbokk yi, fii lañu yem ba ëllëg, incha Allah.